Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen baal xaq te di leen ko baal ci barke Yenent bi, di leen ñaanalaat ci barke ajuma ju tedd ji nga xam ne ñu ngi leen ci ñaanal ci barke leeru Yenent bi di leeru sallallahu ala Muhammad. Di nuyuwaat suñ kilifa, suñ xalifa Cheikh Mouhamadou Moustapha Basir, di ko siyaarewaat bu baax ci barke Yenente bi, di nuyuwaat ñëpp. Waaw, di leen wax rek ci li nu Yàlla boole muy ci Yenente bi, li nu Yàlla boole ñun jaamukatu Yàlla yépp, nga xam ne ku nekk jaamukatu Yàlla rek la bëgg a doon. Te leeru sallallahu ala Muhammad dafay raxas sa ruux pour nga mën a jaamu Yàlla. Moo tax waa sallallahu ala Muhammad yenente bi fonk leen. Moo tax ñun waa kër yenente bi, yenente bi ànd ak ñun, ndax li ñu yor moom xàqu la, xàqul yaqiin la, mooy dëgg-dëgg rek la. Ndax sig leer lañuy dund, sig leer lañuy dox. Ndax sikkar dafa doon lu doy waar, te sikkar dafa doon loo xam ne ñépp la war. Waaw, sikkar, ndax ruux yépp dafa war a sell, waaye ruux yépp dafa war a jëm ci kenn. Ndax boo ñëwee ci Alxuraan, wa atixoo laaha wa atixoo rasoola, Yàlla fu mu wax boppam yenent bi dafay teg. Kon nag suñ digg ak yenent bi dafa war a neex, ndax ñun amunul lenn lu dul yenent bi, te yenent bi jaral nañu lu ne. Yenent bi moo tax yenent bi yëgal nu boppam ci loolu. Moo tax ñun amatun droit échec ci lenn lu dul ci leeru yenent bi lañuy dox di ci waxtaan, lu dul ci ndigal lañuy tënku. Di ñaanal rek sun sang bi Cheikh Mouhamadou Moustapha Basir gën a dëgëral suñu tànk ban mën a liggéeyal yenente bi, ndax mooy sun bunt ci yenente bi, ndax moo na xamal yenente bi, ndax moo na nàmpatal leeru sallallahu ala Muhammad. Moo tax boo xoolee jamono, il faut que ñu delluwaat ci ginnaaw. Buñ delloo ci ginnaaw, xoolaat sa ginnaaw. Nit ku nekk war naa xoolaat li ci ginnaawam, ndax jamono jii ñu ñëw, jii di ñëw, képp koo xam ne toq leeru yenente bi nekku ci sa xol, wallahi danga ko réccu. Lu waay mën a liggéey ci yenente bi, lu waay mën a tarbiwu ci yenente bi, lu waay mën a roy jële ci yenente bi, lu waay mën a roy ci yenente bi, war nga kaa commencé, ndax jamono ji jamono yenente bi la, te yenente bi dana ko wone ba mat sëkk. Waaw, yenente bi dana wone lool ba mat sëkk. Yenente bi nag ci ruux bu sell lay tàbbi, ci xol bu leer lay tàbbi. Kon nag ñu yeesalaat suñ xol yi, luñ yéene suñ bopp ñu yéene ko suñ moroomu jullit, rawatina nag ki nga xam ne day wuyoo sallallahu ala Muhammad, nga xam ne ëllëg yowmal xiyaam ñooy bokk benn àjjana, ñu ànd seeg yenente bi. Kon nag nan gën a farluwaat, gën a jaayantewaat, gën a àndaat ak Cheikh Mouhamadou Moustapha Basir, ndax amuñu fi lenn, amuñu fi lenn, amuñu fi lenn lu jaamu Yàlla ak yenente bi. Waaw, yenente bi lañu Yàlla roy loo, ñu ko roy, waaye yenente bi moo joxe mission pour général Cheikh Mouhamadou Moustapha Basir, pour yenn ruux yi nga xam ne dafa lëndëm, mu raxas leen ci leeru sallallahu ala Muhammad. Maanaam ki bëgg lu baax dana dugg ci leeru sallallahu ala Muhammad, ndax seexu tarbiya la. Koo xam ne seexu tarbiya la, daf lay tarbiya ba sa ruux sell, ba mën a àgg sa Yàlla, ba mën a foo toog dangay nekk ak yenente bi. Waaw, man de sama bopp la wax, na mootuma dara lu dul leeru yenente bi, te fu ma toog maa ngi yëg yenente bi.
Yenente bi rek, toujours yenente bi. Pour man bu ma jàkkaarloog lenn sax, dama yaakaar ni yenente bi laa jàkkaarloo. Moo tax amatuma trois échec si lenn si leeru yenente bi rek. Kon nag ñu waxaat rek, nan daa wax rek waa sallallahu ala Muhammad, ñu gën a farluwaat si wàllu sikkar. Dina waxtaan yi di ñëw sax si sikkar rek lay waxtaanee, ni ngay méditer sa bopp ba sa ruux mën a àgg sa kaw. Ndax boo toogee di sikkar, war nga am méditer sa bopp, méditation sa bopp, pour ba sa ruux mën a teewlu li ngay wax. Li ngay wax bu ko sa ruux teewloo rek, fii si saada, sa jëmm ma ngi sa xaybu. Waaw, moo tax waa xaybu leer gay mën a manipuler foofu mooy dugg yow ci sa xol, nga yëg seddaay. Loolu nag mënoo koo xam lu dul nga méditer li ngay sikkar, maanaam nga ànd kooku dal, ànd kooku teewlu, xam ne yow li ngay tudd nekkut fii, li ngay tudd jàkkaarloo ak moom, li ngay tudd sa xol ak sa ruux mu ngi koy yëga fële sa kaw. Kon nag ñu góorgóorluwaat te jaamu Yàlla bu baax, ndax biir sallallahu ala Muhammad moom, ku am sa doom mën nga fee dugal, ku am sa soxna mën nga fee dugal, sa rakk, sa lépp, ndax jaamu Yàlla la. Dimanche gu jot nga def salaatu tasbiya, Yàlla jéggal la say bàkkaar, garante la ba semaine bi ñëwaat, nga ñëwaat di sikkar. Nga xam ne sikkar moom foo tooge di sikkar, yenente bi day teew. Kon nag ñun waa sallallahu ala Muhammad ñoo ko am. Suñuy xol set, suñuy xol ruux, suñuy ruux sell. Luñ yéene suñ bopp lañ yéene àdduna bi. Te bu nu sañoon àdduna bi ñëppay nooyee yenente bi. Te il est temps ñu xam leeru yenente bi, te leeru yenente bi ci kanam àdduna ñëpp dana ko xam. Kon nag inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, bi barakati Cheikh Mouhamadou Moustapha Bassir. Jërë ngeen jëf.